Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale ak seen actualité géopolitique mondiale si nu mu gën a yaatoo, di ko tàmbaleek kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jël na décision niilal benn décret bi nga xam ne kii nga xam ne moom la wutu di son excellence monsieur Macky Sall jëloon na ko, mu jëm ci indemnité ancien ministre yi nga xam ne da ko jëlee woon ci 1,5 million yóbbu ko ci 2,8 millions. Mu nekk mbir mi nga xam ne kii nga xam ne moom lañ fal bees di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye niilal na décret boobu noonu. Mu mel ni kon ancien ministre yi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguuru président Macky Sall, 2,8 millions yooyu nga xam ne yaakaaroon nañ ne dañ ci nguuru, loolu du am. Léegi nag xam ngeen ne aussi am na yeneen décret yi nga xam ne jot na koo niilal. Jëm na ci décret bi nga xam ne moom moo chamboulé woon magistrature bi, indi fay falen yu bees yi nga xam ne daanaka bi nga xamee ne transition am na la jëloon décision indi ay soppite yu bëree bëri ci wàllum magistrature. Décret boobu aussi, kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye niilal na ko. Am na nag li nga xam ne coow li bëri na ci penc bi jëm ci opposants yi bees yi. Xam nga ñu ngi wax ne lii xew ci penc mi lu bëri populisme la, projet amul. Peut-être mën nañ leen ko nangul, waaye kii nga xam ne ñii nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, ñoom li leer ba leer mooy ñi ngi teg seen jéego. Am na nag communication bi nga xam ne du communication bu Pastef wala bu nguur gi, parce que bu amee ay mool yi nga xam ne ñoom ñoom seen téléphone dem biir géej jàpp seen jën, wala ay nit yi nga xam ne ñu ngi si tefes bi di filmer, ñëpp xam nañ ne Sénégal ak réseaux sociaux yi léegi ku nekk daanaka observateur nga, ku nekk daanaka ay journaliste nga, ndaxte mbir bu xewee fenn fa mu xewee, ab citoyen mooy jël téléphone am yëgal ko askan bi. Donc tey lii nga xam ne moom la ñuy gis ñuy wax ne jën am na Sénégal, loolu du communication bi nga xam ne nguur gi moo ko def. Nguur gi lu mu def mooy maanaam fësal maanaam de façon transparente ñii nga xam ne ñoom la réewum Sénégal jox licence de pêche pour ñuy mën a pêcher, mu wane seen i maanaam seen i autorisation ak leen di may sañ-sañ ñuy napp ci waaxu maanaam réewum Sénégal. Léegi nag bu fekkee ne am na ay mareyeurs wala am na ay gox yi nga xam ne ñoom dañoo gis ne jën dafay teer lu bëri te ñoom daaw ñoon gis li ni mel, loolu c'est de la responsabilité des citoyens yi nga xam ne ñoom ñooy diffuser maanaam image yooyu noonu. Yaakaaruma ne Pastef moom mooy def propagande di jël ay maanaam di jël ay citoyens yi nga xam ne ay acteurs lañ ci seen domaine, mooy maanaam ay mool yi nga xam ne ñoo moom seen gaal, moom seen filet, dugg biir géej di napp seen jën, di won ne ñoom bu ñu yàgg nañ mësuñu am li ni mel. Donc su fekkee ne dafa tombé ci nguuru maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est à saluer, mooy maanaam lu ñuy wax ne peut-être chance la bi nga xam ne période bii nii jën dafa yokk, wala jën yi nga xam ne dañuy migrer ñu ngi commencé di migrer bu baax ci waaxu Sénégal yi. Mën na nekk loolu, waaye ñoom li ñu def mooy fësal licence de pêche yi, wax ñan la ñu autorisé de façon officielle ñuy napp ci géeju Sénégal yi. Donc ñiy wax ne mbir yi propagande la, mënuñu dindi accord yi semaine géej gi fees del ak ay jën, loolu moom honnêtement du communication bi nga xam ne nguur gi moo koy def. Nguur gi deful benn communication ci wàll boobu. C'est des citoyens yi nga xam ne ay acteurs lañ, ñoom ñoo nekk tefes yi, moo ñoo xam mareyeur lañ, moo xam ay mool lañ yore seen gaal di dem di nappi, ñoom ñooy def seen vidéo comme ni ñu ko yàgg defee ba ñuy wax ne géej gi amul jën wala ñoom mëntuñu napp. Ñu bëri si ñoom jël yoonu barsax wala barsax, ñàkk seen bakkan. Tey ñooñu ba ñu commencé di demaat géej di nappi, di wax ne ñu ngi def ay prise, loolu yaakaar naa ne laalewul dara ak lu ñuy wax propagande. Damay jóge ci actualité politique nationale ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne seen xarit Vladimir Poutine, wax naa leen ne démb am na amal na ay soppite jëm ci wàllu nguuram, ndaxte kii nga xam ne mooy Sergei Shoigu bi nga xam ne moo nekkoon ministre de la défense presque lu yàgg-yàgg, presque 12 ans toog na ko ci ministère de la défense boobu noonu, te moom général la bi nga xam ne amul benn expérience militaire. Kon mu nekk une première ñu nommé kenn ki nga xam ne dañ koo fal général te amul expérience militaire. Leen li nga xam ne aussi wax naa leen ko, kii nga xam ne moo ko wutu, kooku économiste la, économiste la de formation. Ñuy wax ne dañoo soxla lu ñuy wax innovation ci wàllum xarala guerre. Xam ngeen ne réewum Fédération de Russie mu ngi am ay ndam yu bëree bëri ci fii nga xam ne mooy Kharkiv, ndax dafa bëgg nangu dëkk boobu noonu.
Te yaakaar naa ne mu ngi si juróom-benni village yi nga xam ne nangu na ko ba mu ko lancé contre offensive bi, di mettre une pression vraiment terrible ci armée ukrainienne. Waaye lii nga xam ne mooy communication bi waa armée ukrainienne yëkkati, mooy maanaam perte yi nga xam ne mooy maanaam song bii nga xam ne ñoom ñu ngi koy song seen i position, ña koy song, perte yi ñuy am ci wàllu limu soldat dafa jéggi dayoo. Te teewul ñoom bu ñu faagaagalee ñii nga xam ne ñooy amal attaques yi, le lendemain beneen groupe bu bees tax ñëwaat. Mu mel ni kon lii nga xam ne yàgg nañ di ko wax jëm ci perte yi nga xam ne armée russe du calculer ay perte am, mooy maanaam ay victoire am day am. Kon ça veut dire que ne moom am na réservoir ay soldats yi nga xam ne moo xam ne dañ leen recruter, mu doon ay ñi nga xam ne du ñu ay Russe, moo xam ay Népalais lañ wala ay Indien lañ wala ay Sierra Leone lañ wala ay Cubain lañ wala beneen xeet lañ. Mu mel ni kon ñooñu si ñooñu lay sukkandiku pour maanaam dem ay victoire am, parce que bu fekkee ne da ngay dem guerre te doo préserver sa bakkanu ay soldats, ça veut dire que ne yow ñooñu ngay yóbbu seen dund wala seen mucc wala seen dund soxalu la, mooy maanaam l'essentiel yow na nga am ndam. Mooy lii mooy li nga xam ne armée ukrainienne xamle na ko. Waaye armée ukrainienne aussi dafa jël benn décision, moom tamit voté na benn loi bi nga xam ne dina may sañ-sañ ay prisonniers ñuy mën a bokk ci guerre bi. Waaye du comme Fédération de Russie de ba nga xam ne criminels yeeg violeurs yeeg ñi nga xam ne dañoo def ay ñaawteef yu rëy. Fii dañoo ne de un mbir mi volontariat lay doon, mooy maanaam ku bëgg nga ñëw ñu votal la loi d'amnistie, ñu seppi si ñii nga xam ne dañoo def ay meurtre, mooy maanaam ay crime de sang yu métti, ak ñii nga xam ne dañoo sàkku ay jigéen, ñooñu bokkuñu si, dañ leen see beddi. Ñii nga xam ne daal lañ jox sañ-sañ pour ñu mën a ñëw jàppale seen réew si pénurie soldat bi nga xam ne am nañ ko, mooy ay citoyens, ay prisonniers de droit commun yi nga xam ne siifuñu te defuñu ay meurtre yi nga xam ne ay meurtre yu bon a bon lan, pour ñëw jàppale lii nga xam ne mooy armée ukrainienne. Ñoom itamit ñu ngi amal ay song, parce que tey yàqat nañ benn raffinerie de pétrole ci fii nga xam ne mooy Kursk. Ba pare amal nañu ay song ci dëkk yi nga xam ne mooy Belgorod ak Kursk ak yeneen réew yi yëpp, ba ci Crimée sax. Kii nga xam ne mooy porte-parole Kremlin xam ne ne ay missile de croisière Storm Shadow yi nga xam ne Britannique yi ñoo ko moom yegg nañ ba ki fii nga xam ne mooy Crimée. Waaye ministère de la Défense, seen porte-parole dafa xam ne ne missile de croisière yooyu yëpp faagaagal nañ leen, mooy maanaam lu drone, attaque massive de drone yi nga xam ne Ukrainiens yi amal nañ ko yëpp faagaagal leen. Moo am na nag kii nga xam ne dañ ko reconduiraat, muy le ministre des Affaires étrangères bu Fédération de Russie, ñu koy wax Sergei Lavrov. Tey yëkkatiwaat na la mu yëkkati lii la, nee na réewum Fédération de Russie pare na pour jàmm, te jàmm jooju boobu noonu da koy wax ci kàddu ak ci jëf, mooy maanaam en parole et en acte. Te wax na ne médiation bi nga xam ne réewum Fédération de Turquie defoon na ko, ma nekkoon nay mbir yi nga xam ne arrangé woon na sax lii nga xam ne mooy partie ukrainienne pour ñu dakkal guerre bi. Waaye ñoom dañoo dem ba ci biir ñu won ñi ginnaaw, te ñoom dàquñu benn yoon lépp li nga xam ne jaroo la. Léegi nag dafay des ci lii nga xam ne mooy Ukrainiens yi, soit bu ñu bëggee ñu jeexalee mbir mi ci ñu régler problème ci champ de bataille bi, bu boobaa doom dina neex ndeyam. Waaye ñoom mosuñoo bañ dialogue te pare nañ pour dialogue, te dialogue boobu noonu yemul ci kàddu kese, dafay dem ci jëf, ndaxte ñoom ñoo njëkk a teg jéego yi nga xam ne ci Turquie pare woon nañ ci li nga xam ne sax dina arranger réewum Ukraine. Ñoom nangu woon nañ sax ne décision bi nga xam ne pare woon nañ ko pour jël ko pour dakkal guerre bi, waaye dañoo dem ba ci biir ñu mel ne dañoo woñ seen loxo bëgg leen pousser ñu xeex. Te loolu ñu ciy tuumal mooy réewum Grande-Bretagne ak réewum maanaam États-Unis bi nga xam ne moo leen puusoon ñu bañ a signé xaatim déggoo boobu noonu. Ci beneen wàll bi nag, am na kenn ki nga xam ne moom ba léegi kenn mënul woon loxoom, muy Benjamin Netanyahu, njiitum Israël. Ñëpp wax nañ ko ne bul song fii nga xam ne mooy Rafah, ndaxte di ngay def benn crise humanitaire sans précédent, ba pare di nga violer lépp li nga xam ne droit humanitaire la jëm ci askanu Palestine. Waaye teewul mu ngi amal ay songam, parce que nee na doomu Israël yi nga xam ne Hamas da leen teg comme ay otage, ñooñu fu ñu nekk na leen fekk pour libérer leen. Ba tax na moom xalaatul benn yoon dakkal opération spéciale bi ginnaaw pression yi nga xam ne armée bu réewum Amérique wañ na, mooy maanaam téye na munitions yi nga xam ne ko doon jox. Loolu teewul Benjamin Netanyahu génn ginnaaw ndem mere bi nga xam ne Joe Biden mere na leen ko, Antony Blinken, Lloyd Austin, ñoom ñëpp wax nañ pour jéem a woñ loxo kii nga xam ne moom mooy Benjamin Netanyahu. Delluwul ginnaaw, mu ngi continuer di amal ay songam ci askanu Palestine, parce que nee na du bàyyi ay doomu Israël ci loxo Hamas ñuy continuer di nekk ay otage. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal kenn dalu jàmm ak salaam.